Tuuti nag fas yéene demaat juillet pause nag. Xam nga liggéey boo gis nag, ah, am na pause. Dañuy pause nag, baalal ñeneen yeneen promoteurs yi, macha Allah, ñoom it ñu ñëw wéyal nag, jël seen wàll. Wax dëgg neex Yàlla, ndax nag baay moo xamul bët te nit da ngay xam luñ la waxul, Babacar.
Waaw.
Du dëgg. Tey jii boo tëggee da nga am na loo xam ne da nga see nekk ak say nawle, te am na loo xam ne
Bàyyi leen Baye Ndiaye bi ngeen di baab fii di nga neexal nanu may jàmm.
Boo nekk ak say nawle da ngay xam ne da ngaa nekk ak say nawle.
Bàyyi ma waay.
Xam nga boo tëggee le 16, incha Allah, nga xaar nag ñeneen ñi tamit ñëw tëgg ñoom it, macha Allah, yeneen promoteurs yi nga xamante ne saa buñ tëggee rek day neex, ku ci mel ni Bamba Milano, sama xarit bi.
Waaw, Milano production.
Saa bu tëggee ne ma yaay def direct bi.
Jëm na bis bu am solo tamit.
Waaw.
Jëm na bis le 29 janvier.
Waaw.
Diggante ki nga xam ne mooy Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Confiance.
Waaw.
Moom Milano.
Moom Milano, waaw.
Mor Diouf, ñoom ñëpp.
Mor Diouf, waaw, moom it taxawal na bis.
Modou Baye Fall.
Moo non, Modou Baye Fall nee na instant yi daa stand by.
Daa stand by.
Moom dem na, mu ngi Paris.
Macha Allah.
Mu ngi ci soxna si.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg ku ci mel ni Mbeewaan production moom it.
Waaw, Ibra Diouf.
Ibra Diouf.
Kenn du moom.
Baye Fall ay Ibulaay.
Waaw.
Mais ak Ibulaay.
Ibulaay, ndeysaan, Ibulaay sama xarit bi.
Macha Allah.
Kontaan si moom Pël koroog gis
Yaroo tax mu neex ma.
Pël. Pël.
Waaw.
Pël, gërëmal ma Ibulaay.
Dafa am combat boo xamante ni nii tamit. Combat bu neex la.
Kan la?
Ñu jëm ci février. Ceddo production, Ceddo production tëgg ko.
Mais Pël, doo ma gërëmal Ibulaay?
Diggante ki nga xamante ni
ku baax la.
Taxawaayam koroog dañ ko sant gërëm ko.
Diggante ki nga xamante ni nii mooy Abou Diassi numéro 2 ak Ndigal bu Grand Médine.
Ku baax.
Dégg nga loolu.
Muy combat bu neex, combat espoir boo xamante ne ni combat bu doy waar. Alpha tëgg ko. Muy promoteur bu bees ñëw ci làmb. War a ibbi li nga xam ne mooy première journée mois de février. Diggante ki nga xamante ni mooy Abou Diassi numéro 2 ak Ndigal, muy combat espoir bu neex a neex a neex a neex. Tamit nañ ko bàyyi xel bu baax.
Mais trophée des meilleurs aussi tamit, yaakaar naa loolu le 2 février la. Ak Petit production, Petit bu Alburax, Petit bu Baye
Waaw, 10 millions yi fa lañ doon jëm.
Waaw, foofu tamit
10 millions yi tamit peut-être ko di wax luur yëpp nañ ñëw, incha Allah. Ndax boobu sax day neex.
Man damay takku sax dem.
Waaw, non, mun ta ñàkk, dañ lay, ñun ñoo lay yóbbu.
Waaw, ngeen
ñoo lay yóbbu. Démb tamit maam Cheikh tëgg na journée bu neex diggante Caat bu Waalo ak ki nga xamante ne mooy Tafaleer. Di félicité Caat bu Waalo, di encouragé ki nga xamante ne mooy Tafaleer, ndax gis nañ Caat bu Waalo, waa Géejawaay yëpp ëmb ko indi ko.
Tafaleer,
Ki nga xamante ne mooy Tafaleer moom it, macha Allah, ñoom Tafatin Bawol, Mbay Guy gi, ñëpp mu ñoom it ëmb ko indi ko, ak sama xarit ki nga xamante ne mooy Abdou Sène, moom fan yii daa takk rajo yi de. Waaw.
Abdou Sène taa yaram tàng na de.
Dernier auditeur wala auditrice mu daal di jeex. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Albourakh TV.
Waa, ñoo ngi nii de.
Borom jërë ngeen jeex. Boo déggee Albourakh TV rek mooy télé askan wi, mooy télé mbër mi ki nga xam ne bàyyiwul mécanicien, bàyyiwul uude, bàyyiwul soudeur, bàyyiwul daanaka téer, ki nga xam ne daanaka ñëpp la yemale.
Barki Yonent bi. Am nga fi 1750. Dégg.
Macha Allah.
Am na solo.
Kenn du yow.
Di la siyaar Tata Pël.
Ñoo ngi lay fay.
Di siyaar ñaari consultant yi nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah, seen yar ak seen teggin, seen xam lamb.
Ndeysaan.
Di siyaar Góora Mbaxal ak
Consultant ak kii yamul.
Pikine Dakar.
Consultant mooy ñii.
Pikine Dakar, waaw loolu waaw.
Ngaaka nga quoi jàngoo.
Waaw.
Baax na.
Pikine Dakar.
Eh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi siyaar sa soxna si bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy ziar Mati.
Mati.
Góor gi Njaay la Géejawaay.
Dëgg la, góor gi Njaay.
Mati, maa ngi koy ziar. Mati, maa ngi lay nuyu.
Di siyaar Aliou Mbaxal.
Góor a Mbaxal.
Góor a Mbaxal, Aliou Mbaxal.
Góora Mbaxal, Góora Mbaxal.
Waaw.
Góor a
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Delloo naa ziar bi.
Mais Góor a Mbaxal yow seen polo de.
Sa taxawaay
Kii day feebu.
Mu tudd Abdou Mbaxal.
bi nga yor.
Waaw.
Ah, man de.
Ndax vraiment li Paul wax sànq rek, am na foo yóbbu parcelle.
Merci, merci.
Di wax tamit Pël.
Waaw.
Di jaajëfal Ama.
Ci lan?
C'est lu mu tàllalee loxo Franc.
Franc.
Waaw.
Man gonek parcelle bi Fandène 1 1 ba 26. Moom rek laa gëm si lamb.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye di wax ne rek Franc, incha Allah, ñu ngi jëm ci bis bu màgg. Yàlla na ko Yàlla may ndam moom Franc.
Amiin waay.
Loolu am dara.
Ci kaw Ama, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Sëñ Fall, loolu am dara.
Alhamdulilah.
Loolu am dara.
Ayca, am na solo.
Waaw, merci.
Jërëjëf.
Xool mbaxana bi wadd na siiñ la.
Ayca, macha Allah, yaakaar naa ne combat bi moom la réew mi yëpp di waxtaanee le 16, incha Allah.
Mais ñëpp moom la ñuy waxtaanee.
Franc yaakaar naa daat na signé, mais pour man góor a musul am signature bu mel nii.
Romb dibiteeri yomb na, waaye dugg fa laxaloo jafe.
Waaw.
Ba dugg fa ñam moo jafe.
Waaw.
Réglé leen.
Daa fekk sa poos
Ñàkk day feeñ ci taw wala du feeñ ci taw?
Da ngeen yor waa Pikine. Yéen boo leen lekkee may nga
Daa fekk sa poos amul dara.
Ah, góor a mbaxal.
ngeen lekk. Ah.
Ñàkk day feeñ ci taw wala du ci feeñ?
Non, loolu manu si feeñ yow Pël.
Ah.
Manu si feeñ.
Laa ilaaha illallaah.
Cey loolu.
Cey lii bis bi, cey le 16.
Cey loolu. Nee nañ lu waay di faxas muy wadd boobu da caa takkul.
Cey Baye Ndiaye, cey Albourakh. Lay bañ mu ñëw bëgg a jàppal
Kenn mu sa gis.
Waaye loo jàppal bis dana ñëw.
Maa la ko wax.
Waaj leen loo leen mën a waaj.
Aha, Babacar, dañuy tëj nag, waxtu bi dab nañu. Ah.
Ah, am na champion buy woote de. Waaw.
Fan la dëkk, Pikine wala Parcelles wala Guédiawaye?
Pikine.
Eh, waa Pikine yëngu nañu.
Allo, allo, yaa ngi direct Alburax, yaa ngi direct si télé bi.
Na yokk voix bi.
Yaa ngi direct de.
Na yokk voix bi.
Ah, maa ngi direct.
Waaw, yaa ngi direct ci direct bi nga woote. Kookoy Sokh bu ndaw.
Ah ok, naka mu?
Maa nga jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Pikine Dakar a ngi nii toog, Gora Mbaxal a ngi nii toog, Babacar a ngi nii toog.
Doomu ginnaaw raay bi.
Serigne a ngi nii toog.
Ñoom Babacar ak ñoom Gora. Waaw, maa leen di bëgg bu baax, di nuyu ñoom Pikine ak ñoom Babacar ak ñoom Gora.
Ñu ngi lay fay.
Sokh, ñu ngi lay gërëm.
Maa leen di bëgg bu baax, di leen ziar.
Jaajëf.
Waaw, ñoom Pikine moom ñoo bokk Pikine bu baax, mais Gora moom xam nga. Sama waaye sama grand bu baax la, wax dëgg Yàlla, moom su ma waxee loolu xam na lu may wax.
Maa nga yar sama gaale la dëkkoon.
Dégg nga.
Barki Seydina Mohamed, sama biir gaale doon tout tànk.
Ndeysaan.
Billahi wallahi tallahi, sama papa luwe leen.
Ndeysaan.
Xam na ma xam.
Kon xamante
du ma seen ennemi. Moo seen noon. Lamba la quoi, ku ne sa gox ngay défendre.
Ay ca Sokh bu ndaw. Ñu ñëw ci li xewoon keroog samedi ci face to face ba ñëpp nee nañ da nga yoroon jam, da nga bëggoon jam Franc pour yàq combat bi, da nga yoroon jam, waaw wala déet?
Non, Pël.
Waaw.
Avant tout mooy dëggal Gora comme lu mu wax noonu rek, moom yàgg nañ quoi, ñun ba ñuy nekk foofu noonu boobu bëreegu ma sax, xalaatu moom sax affaire mu bëree yi.
Dëgg la.
Waaw, lu mu wax dëgg la quoi, ñu mos a sekk jàmm nag.
Dëgg la.
Kon moom su waxee loolu noonu, lu mu wax dëgg la quoi, ndax moom xam na lu muy wax.
Dëgg la.
Waaw, mais xam nga comme gars yi li ñuy wax noonu, comme keroog signature bi rek, gars yi ñi naan dama yoroon arme, ñi naan yoru moon arme, comprendre? Waaw, comme li ñuy wax rek, tungu ne du teew ñuy nataal quoi. Am na loo xamante ni man su ma ko defee, bu dee dama tooñ, su ma juumee damay nangu dama juum, su fekkee dama tooñ tam damay nangu man dama tooñ. Mais gars yi ñi ngi naan ay dafa yoroon arme, man musuma dem signature ba yor arme. Musuma dem signature ba yor béjjën nii loo xamante ni lii day gaañaate. Soo xoolaatee image yi, man bu may dugg samay loxoy neen laa dugg see. Bu may génn tam samay loxoy neen laa génnaate. Ndax problème am na, xeex am na, man ma défendre ki ma àndaloon, loolu rek laa def quoi. Mais pas ay béjjën yi gars yi di wax nii naan dama ko yoroon si signature bi. Ku yor image bu ma yoree béjjën na ko génnee, ñaan naa ko loolu. Waaw.
Boobu deretu Pikine bi moo kii quoi, moo sot.
Non, weddiwu ma nag, pas dama ragal wala affaire yooyu, mais xam nga comme tey jii maa ngi dégg ñu bëri naan dafa yoroon arme, daa yoroon arme. Man musuma dox ba yor arme sama àdduna, musul am. Comprendre nga?
Waaw.
Maam boo gisee ma def lii, maam xam nga pour leeral rek moo tax quoi, comprendre nga?
Weddi du ragal.
Tey jii waaw, ki ma àndaloon xam nga moo doon xeex, ma défendre ko, man loolu rek laa def quoi, comprendre nga? Ndax tey jii su ma nekkoon mbëru Parcelles, ma ànd ak Franc, su xeexee dama koy défendre, man loolu laa xam. Waaw, noonu rek laa si jubluwoon, mais pas ay gaañ Franc pour yàq làmb ji, Yàlla tere. Dëgg la, xëy na juum naa quoi, ndax tey jii dóor naa, su ma dóoroon mu gaañu, après làmb ji maam mu yàqoo si man, ñu ne diw de moo ko dóor moo tax làmb ji yàqu, après boobaa damay am gàcce. Waaw, foofu daal laa nangu def naa erreur.
D'accord. Convoqué nañ leen CNG wala?
Dégg ma?
Convoqué nañ leen au niveau du CNG wala convoqué wuñ leen?
Waaw, convoqué nañ ma au niveau du CNG. Waaw, mais man xam nga comme tey jii li may wax rek, maam comme li gars yi naan béjjën laa yoroon wala yor mu béjjën, moo tax may ñëw di leeral. Ndax tey jii man du ma ànd ak nit mukk muy rayante, damay toog di croiser les bras, du ma def loolu. Man am na ma nag xam nga ku xeex ak ku xeexul waaw, comprendre nga.
Doo Pikine.
Déglu ma.
Waaw.
Ndax man tey jii dama jàpp ni maam dama ànd ak nit, maam muy rayante, ma jàppale ko si rayante bi rek, man laa ko jàppee.
Sokh. Sokh.
Tey jii ma àndoon ak Franc, bu xeexee damay xeex.
Sokh.
D'accord, wuyul góor a baxal waxal.
Sokh.
Waaw góor, waaw.
Maa lay delloo nuyu bi ah.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, lii làmba la, làmb ak lii ñoo ànd. Ñun waa Parcelle denc lu la dara, barke alxuraan, dañuy wax pour neexal nii jaay làmb ji. Mais bi ngay dugg foofu ñëpp xam na ni yoroo arme. Comprendre nga?
Koy da ngay toog.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu.
Lan nga lan?
Waaw, déglu. Waay, waxtaan loolu dafa wax lu am solo.
Pikine déglu ko, Pikine déglu ko. Waaw.
Te gentleman la quoi, lii mu def la gentleman di def.
Waaw.
Reconnaître. Comprendre nga? Parce que moom li mu wax dëgg la, bu àndoon ak Franc noonu lay riposté, mais loolu mooy dëgg si moom. Comprendre nga? Deretam moo sot. Man billahi wallahi, bu dee jàppal naa ko si loolu, Yàlla na ma Yàlla rey. Parce que yëfu jantal la def.
Jaajëf.
Ñun waxuñu ko lu ñaaw, tuusalu ko lu ñaaw, na prépare combat moom Mbacke Faye.
Mel ni mu meloon. Lii làmb la, coow bu si làmb jugee nekkatul làmb.
Déedéet.
Xam nga, dafa nekkal si li nga war a ne. Ñun dañuy neexal làmb, ñun duñ ay mbër. Yéenay xëy fajar entraîné 5 heures entraîné, ñun da leen di waxal pour mu neex.
Billaay wallaay.
Man bu dee jàppal naa la dara, Yàlla ma gisanteeg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Am na solo.
Parcelle kenn jàppal la dara, nekkal si li nga war a ne. Nuyu ma say mag, nuyu ma say famille.
Ama kon tey jii góor mu ngi noonu. Xëy na su ma ko waxee sax moom dina ko fàttaliku, ndax am na benn mboxot bi ñoom soo ko tëggoon fii nii, moom dafa indi woon benn mbërëm mu bëggoon si bëre bàyyi si. Boobu sax xam naa léegi bàyyi ndax gisatuma ko ay làmb yi.
Waaw.
Juróom maa ànd ak ñoom parcelle ba fii nii indi leen, ndax ñoom xamuñu woon fii nii mboxot fu mu war a am.
Pikine dëgg la, ginnaaw raay.
Boobu nag ñooy dëkk ñoom góor a.
Ginnaaw raay.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Man moo tax góor su ma gisee ni muy wax nii, comprendre nga, damay wax non kii day wax pour neexal rek, mais du nit ku bon quoi, ndax man xam naa ko.
Non, Yàlla tere.
Comprendre nga?
Waaw.
Moo tax tey jii comme ñoom Pikine nuñ koy defee, xam nga, maanaam di ñu défendre ñun ñu nga xamante ni ñun ñoom dañuy défendre ñun fu ñu nekkul ak fu ñu nekk. Comme gis nga Pikine nu mu koy defee, Pikine mburu xàmmewul mburu ginnaaw raay mburu Pikine, moom daal essentiel maanaam da nga dëkk ci gox bi rek. Comprendre nga? Te moom ni mu koy defee noonu la ko góor a defee, affaire yi affaire neexal lamb la rek, comprendre nga? Waaw, loolu kese lañ ci jublu, mais pas ay nekk xam nga non kii dafa wax nii dafa kii, ndax tey jii Pikine bu défendre Pikine kan lay défendre?
Moo ma jaaxal.
Comprendre nga? Góor tam ni mu koy defee tam noonu la quoi, mais tam xam nga comme li mu wax rek day yem si cadre sport. Parfois nag affaire yi mënul ñàkk mu ëpp loxo, mais tam soo juumee da ngay nangu ni dama juum rek, xam nga, nga jégalu jàll si leneen quoi.
D'accord, am na solo.
Man dama jàpp ni comme li ma la wax rek. Comme ki ma àndal moo xeex ma défendre ko, loolu kese laa jàpp.
Waaw, te noonu la sax.
Waaw, mais jàpp may xam nga comme gars yi ni ñu koy waxee, maa ngi dégg sax ay yenn promoteur, xam nga loolu mun na si ñàkk.
Naan lan?
Gis nañ mbër bu fi yor arme, xam nga dafa bëggoon gaañ Franc pour yàq làmb ji. Man Franc bu ma ko gaañee làmb ji yàqu tey jii, Yàlla tere loolu dama
génne vidéo yi.
Anka.
Non, day mbalak.
Waaw.
Jaajëf, leer na.
Vidéo yi nag ñi naan ay damaa yor arme néeg nii, maa pour mu leer rek, ku si génnee, ku si gis vidéo bu ma yoree arme rek noo ko génnee, ñaan naa ko loolu.
Mooy dëgg de.
Waaw.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal Sokh bu ndaw.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, di jaajëfal Pikine nag, dégg nga, bu baax, ak ñoom Babacar ak ñoom Gora ñi si plateau di leen bëggal bu bëri.
Sëñ, waaw, jaajëf, merci beaucoup.
Aja Sokh bu ndaw.
Jaajëf.
Ok, waaw.
Ayca, loolu leer na. Xam nga rek comme ni ko gars yi di waxee, weddi du ragal. Seetal sa der la. Gora Mbaxal, yow it mention spéciale, mooy li ma la doon wax sànq rek. Tey dëkkoon nga foofu, nee na bu gisee ngay wax da koy jaaxal ndax xamul woon ci loolu. Mais tey am nga foo yóbbu parcelle, bu dëgg dee dëgg dañ la koy nangul.
Dëgg la de.
Macha Allah, ndax bu la neexoon parcelle di toj nga toog sa ruq. Pikine Dakar tamit macha Allah lu rafet rek lay wax. Bu la neexoon Pikine di toj nga toog sa ruq. Mais chaque fois yéen a ngi défendre li nga xamante ne mooy seen couleur gox, muy drapeau bi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaye nag fii ba la 16 lamb ji la de. Bu jeexee ñu ñëw toogaat fii.
Mais pël.
Waaw.